Ko baa ñu yónni nit mu dem ràññee. Nañu yërëm askan wi. Yàlla du ñëw ak mbas mi teg ñu corona, ñu di ko muñ. Mu teg ci koor mu metti, ñu di ko ci muñ. Seen doxalin wu cuune tax ñu ñuy dunduloo fitna ji. Tëj nañu taxamax la, tëj nañu marché yi. Waa taxamax la, tëj nañu marché yi pour yenn jour. Tëj nañu grande surface yi pour yenn jour. Tere nañu boutique yi jaay mburu. Au contraire, ñoom fitna bu ñu corona bi teg, teg nañu bu ko ëpp. Ndax lan? Parce que dañuy tâtonner.
Léegi nag man dama yaakaar
Nañu lijjanti mburu mi mën a dem ci askan wi à temps.
Mais mburu mi moom saa yi loolu c'est lu ndaw la quoi. Mburu mi
Waaw, parce que yow Pire nga juddoo, laaxa la gënal mburu.
Waaw.
Mais ki Ablaye Diop, waaw, non, xam nga mais Ablaye Diop mii dëkk Medina gii, Ablaye Diop mii dëkk Medina gii.
Waaw.
Dogu mburu moo ko gënal potu laax, nañu waxante dëgg. Pas parce que li nga bëgg la ñëpp yi bëgg.
Surtout
li ñëpp taamu ñu taamuñu ko.
Ñun nag ñun Pire mburu la ñuy Ne waa ngaa bu ñuy doon ay laa ko Dakar.
Non, je donne un exemple. Mais nañu bàyyi tâtonner beeg lambatu bi.
Non, gars yi jaay fii kenn tâtonner wu fii. Nen ñaan feebar bi jóge fi te bàyyi wax ji sew jeeg yu noonu noonu. Nañ ñaan.
Du lambatoo tax ñu ubbi frontière yi ba jàngoro ji jóge bitim réew dugg.
Jàngoro ji moom sooy fépp lu dugg.
Waaw, baax na.
Jàngoro ji àdduna bépp lu dugg. Nit ñun ñëpp nañ ñaan.
Léegi yow nooy tere distance, nooy bëggee distanciation sociale ba noppi di teg condition yu tax nit ñi di dajaloo ci.
Borom boulangerie yi ci boppam ñoo war a teg ay.
Mais ñi leen ko war a imposer, nañ leen ko imposer.
Waaw, mais nañ ko imposer, mais nañ wax.
Xam nga boutique yi, boulanger yi xëy ñu xëy na boutique yi bu leen jaayati mburu.
Waaw.
Dafa am fu mu jaar.
Waaw.
Fa loola jaar.
Waaw.
Na fa leneen jaaraat pour ñu imposer ay kiosque ci seen buntu boulangerie.
Waaw, nañ leen ko.
100 nit bu ñu waree rang ci buntu bi, ñu teg fa ay kiosque, donc.
Njaay.
Kiosque bu nekk 10 nit nekk fa.
Njaay, àdduna bépp am problème.
Waaye d'accord ban.
Li am fii mu am fépp.
Mais xam nga ñi ñu fal, lu tax ñu fal leen?
Waaw.
Pour bu ñu problème tëye ñu wut ci saafara.
Waaw, mais joxel saafara, yow ci nga bokk.
Lii lijjanti solution bi, lii lijjanti solution bi, li koy lijjanti mooy suba wala ginnaaw suba dina leer bu Rapidos ñëwee fi ma wax leen ban système a gën a gaaw ñu jaar ci pour tegu ci ba ñëpp am mburu te ay ragaloo du am, yooyu yëpp du am.
Bu xaar ñu far la. Mën ngaa toog sa kër am mburu.
Nañ dem.
Rapidos.
Nañ dem.
Ça dépend ci lan.
Mais
Mburu mu fanaan lañ la fi yéene nga am.
Nañ dem. Déedéet, muy xoyom xoyom.
Njaay, mburu mu fanaan a baax nag. Mburu mu fanaan moo baax, mu tàng baaxul. Mburu mu fanaan ma Nen dimbali tamit Njaay, sénégalais ya demoon bitim réew, surtout Amérique, dañoo demoon rek pour ñii dañoo demoon pour liggéey, ñii demoon fa vacances, ñii demoon fa mission, foofu affaire bi fekk leen fa.
Lii daal li ñuy def fii daal.
Ay sénégalais yu baree nga fa, yoratuñu xaalis, amatuñu lu lekk.
Ña nga cam Maroc de.
Waaw, ña nga Maroc, ñi ngi fu ne.
Woo nañ ma, waaw, woo nañ ma barki démb, woo nañ ma.
Ñi ngi partout. Mais jot ñi nekk Amérique jokkoon na ak ñoom. Am na ay sénégalais yoo xam te ñi ngi ci biir dëkk bi. Mi ngi mel ni jóge woon ngaa wala Pire rek, taaloon sa oto dem liggéeyu Ziguinchor gii. Ziguinchor affaire yi tëj, mënatoo ñëw. Ay chauffeurs yu bari ña nga Ay chauffeurs yu bari ña nga garage yu Ziguinchor.
Xam naa ci nekk tamit de.
Chef de garage baa leen di jox añ, reer, ndékki, ne leen mairie ba sóoraale ci ndimbal yi ñuy joxe en attendant solution di am. Sénégalais yi bari dañoo takk ci biir dëkk bi, ci biir Sénégal, takk ci frontière, takk ci yeneen dëkk yi. Surtout ña nekk Amérique moom, am na ci ay maire yoo xam dañoo ñëwoon demoon pour faju ji. Ñii dañ faa demoon pour ami doom, ñii dañ faa demoon pour seen business bopp, ñii dañ faa demoon vacances, faf càng fa. Nekkuñu ay nit yoo xam dañoo demoon Amérique pour liggéey, maanaam war faa def 2 ans, 3 ans pour ñibbisi. Dañ faa demoon pour 10 jours, 15 jours pour ñëwaat càng fa.
Te yow loo bëgg?
Waaw, suñ ñu jëm cee trouver solution rek. ñun ñëwee.
Bala nga ne Wàcc leen ko ne wàcc leen bala ñu lijjanti ña takk foofa, nañu lijjanti ñuy torox fii ci réew mi.
Ñi mooy, mais torox moom yàllaa ko yor.
Waa, déet waay.
Nañ ñu xoolal sénégalais yi ne Waaw.
Ñoom daal dañoo demoon pour faju ji. La fa fekk leen fa.
Waaw.
Nañ ko toog muñ ko.
Waaw, D'accord.
Heure bu ko yàlla jeexalee mu jeex. Ñun ñu ci suñ biir ñii. Ñun ñii li ñuy dundee nii. Baan jamono ji ñuy wax nit ñi couvre-feu tëdd leen 20 heures.
Waaw.
Am na ñu amul fu ñu tëdd.
Waaw, mais ñooñ ñee ay sénégalais lañ. Ni ñu mën a xalaatale ñii noonu la ñuy xalaatale ñee. Ñii ay mère de famille lañ, ay père de famille yor seen liggéey fii Njaay.
Waaye yeggale. Am na ne tey.
Yéen Njaay tey da ngaa toog de.
De tuxuma wala
Ablaye Diop. Ablaye Diop, may ma jingal bi ñu commencé xalaas ma diggaat kenn wax fi nekk su dul noonu. Aje aje, may ma jingal bi.
Waaw.
Nga ni fan lañ toll ci ka Bayla bi?
Njaay.
Bayla ci pàttali.
Bayla mi ngi tudd Souleymane, ñu naan ko Jules Diallo ca Pikine. Njaay, démb élément bi mu jàllee, man dama fàtte sax bu bosom bii. Dama koo fàtte parce que am na ay nit, ay kilifa yu ma woo jooy. Abaay mi maa ngi ko ci wax, am na ay kilifa yu ma woo jooy. Ni ma Ndoye Bane, damaa nekkoon ak sama baay, nekk taaw, ma njëkk a liggéey di def samay rakk ak samay jabar yu baay, di def sama baay. Li may liggéey dama koy jox sama baay mu yor ci kër gi. Bi ma demee ba màgg, samay rakk màgg, man lañ njëkk a rendi. Lu mel noonu moo dal kii. Néew ma nag kii li muy wax dëgg la wala dëgg. Mais élément yi nga xam ne moom laa am, jox naa ko, yónnee naa ko frère am yi muy tuumaal. Ñoom ñëpp ku nekk yónnee naa la ni la déglu li seen frère bi wax. Pendant une semaine kenn réagir ci. Dem ma yónnee leen ko, réagir. Tey jii ci suba gi yónnee waat naa leen ko, di xaar seen réaction, kenn réagir ci. Mais tey jii ci suba ak démb am na ay nit yu dëkk ci quartier bi xam histoire bii.
Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk même chose li waa ji wax. Souleymane mii ñu naan ko Bayla, li mu wax loolu la wax. Léegi nag ñu déglu Souleymane Ndiaye.
Suite.
Bayla Diallo, ñu gën ma xam fii ci Sénégal ci turu Souleymane Diallo. Yàlla bu dara génn ci sama làmmiñ wi ci lu dul dëkk. Tuuma yiñ ci def ak tëj bi ak yàq man sama liggéey ca Allemagne, nga xam ne gannaaw Yàlla ak yonent, loolu ñoom dund nañ ci ay at ba ëppale ma ci. Cheikh mii nga xam ne moom Cheikh Tidiane Diallo, dëkk cité Icotaf 1, parcelle 3261. Maa ngi leen di wax ne leen sama xarit la ba ñëpp xam ko. Ban daan naa dugg Sénégal ba génn, man duma xam dara ci loo xam ne am na ci li ma ko jox ci doy la ko. Soo ko ne jàkk na ma jàkk, xam ne kii deret ji daw ci kii rek mooy daw ci kii. Bi ma ko laata samp, moom dafa ñëw Allemagne di liggéey ci man li may liggéey. Maa ko dëkkal ci sama kër. Ma jox ko liggéey di ko boole ak sama second. Mënu foon yàggee nu mu fu mën a yàggee nga amul kër. Ma ne ko li nga liggéey lii, ñu dajale li mu liggéey, ñu jënd ci Mercedes. Li ci des ñu jënd ba mu des. Ma ne ko li ci des defal sa poche. Ma ne ko soo demee demal ci sama compte man, 2 500 000 xaw ma 600 mu nga fa woon ci jamono boobu. Ma ne ko génne ko. Soo demee yónnee ma sa sarak mu ñuy wax xale bi mu ne cëpp fii Ndoye Bane muy Cheikh Tidiane Diallo moom keroog laa ko gëj a dégg. Mais daf ma boole ak ki nga xam ne jamono boobu moom mooy ilimaanu ratif, góor gu bëgg Yàlla ak yonentam te bëgg Cheikh Tidiane. Ma rus ko lool, sama yaay xam loolu, ñu yóbbu ma ca moom, ñu yóbbu ma ci góor gi. Ma ne ma sama yaay nee na sa yaay dafa bëgg nga jàppal ko kii, yow rek la ci yaakaar. Dama jooy ngir xam ne kii nii ak fi ma jaar ak moom, mu taxaw def ni mu def, wax ni mu wax, xaw ma nu ma def baan ma nangul ko sama ndey. Ba ma demee sama xol bañ, mais il faut ma nangul sama yaay. Yàlla daf ma dimbali rek ci xale bi, dama ko mës a bëgg nag. Maa ngi fàttali ko, mës naa ko dugal ci benn néeg di ko dóor ngir tux cigarette. Ñëpp xamal nañ ma lool ci ba ñëpp ba maak moom. Man duma wax ak kenn ku dul Cheikh Tidiane. Bi may ñëw suñu kër, xale bu tuuti la. Ñu dénk sama bopp, jël ko jox ko sama yaay. Moo ko sama yaay ñoo daan fanaan ci néeg benn pantere bu ndaw. Muy dimbale sama yaay ci lu bari ba nekk confident sama yaay. Noonu la ko mère bi dimbale woon. Kooku ci ñun la bokk. Kër googu maa fa mag. Li am ci kër gi man xam na ko. Kayit yi nga xam ne moom laa dugal man tribunal, mais ñoom ñooñu ñoo ma ko jox. Man miraas me la ma ca fekkee bariwut. Man bi may laaj sax nu mu tëddati kayiti kër gi ñu di ma ko jox, maa ngi koy fàttaliku bu baax. Mais kayit yi la ma ca jël man pour yóbbu ko, def ko yóbbu ko tribunal, mais def ma ko ci man benn virgule changé wu ma ko ci. Ñoom ñoo ma jox te nañ ma joxe kayit gi te noonu laa ko joxe ki nga xam ne moom moo doon préparé kayit yi ñu déposé ko tribunal. Ñu ngi koy dugal ci bañ sa doom baay, bañ sa mbokk ci lu dul dëgg ci ku sama baay jur. Mais utiliser nañ ko ci loolu ci ñàkk xamam nag ba mu gëm leen. Ñaari conteneur yoo xam ne dafa fees tel yu 40 pieds ñu indi ko ko. Nee na bi may woo téléphone di ma wax loola, maa ngi sukk. Mu ne dafa sukk ci loolu. Waat naa ko ci Yàlla ak yonent bi, su fekkee ne gor dëggantaan la, su fekkee ne xam na ne dana dem laaxere suba maak moom te danañ teew ci kanamu Yàlla, loolu dana ko fàttaliku. Mu ne ma bi nga may woo di ma wax loolu, maa ngi dama sukk ci. Wax na dëgg. Te booba jabaram moo doon ñaw di ko jàngal ñaw ci biir kër gi.
Ndiaye, dégg nga loolu.
Man kii ban wanaa la démb ba nga ko tegee ma ne la. Wax ji daanoogul waaye man tàmbali naa koo yërëm.
Yërëm naa ko, xam nga lu tax? Xale bi nga xam ne lañ wax ni la wax ni moom moo ko gën a indi problème. Xale bi bi mu nekkee xale bu ndaw la ko papaam jël jox ko yaayam. Xale bi doomu baayam la. Bi baa bi gaañoo, mère yaayam daf ko jël woo imaamu koñ bi ni ko dama bëgg nga wax ak sa taalibe bii, parce que waa ji day nekk jumaa ji tout le temps. Xale bii ñu ma baayam jox dama ko dénk mu nekk baayam kilifaam. Xale boobu ñu ko dénkoon tey jii moo ko indil tolof tolof yi nii.
Ak yeneen i frère am ñii, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Kii nii am na ci ñoo xam ne moom ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, mais moo xale bi dañoo bokk baay, mais ba yaayam moo ko yoroon yar ko ci biir kër yi. Moog yaayam ñoo bokkoon benn néeg bu ñu daan fanaan. Xale bee màgg nag, yeneen frère am yi ci ay waxam ngemb ko contre moom. Kër gi, may fàttali, kër baay la, baay dee na, ñu koy jaay. Waa ji ñëw jënd kër gi à 8 millions. Waaye bi ñuy waxtaan ci bëccëg bi, non, bi ñuy waxtaan ci bëccëg gi, 9 millions la ñu waxoon. Waa ji ne leen: ginnaaw maay seen taaw, maay seen mag, teqal leen ma 1 million bi muy 8 millions, ma jënd ko. Ñu d'accord ci ay waxam. Ba ñu fanaanee ba asamaan sa ci liñ ñëwaat ni ko 8 millions dafa ndaw, jaayatuñ ko sax 9 millions, 11 millions lañ koy jaayee. Miraaskat bi ni ko dellool ñii seen si seen yëf te nga ñëw jënd kër gi dend ak sa kër baay, 3 millions lay jar, nga jënd ko sa yaay. Ginnaaw ñi toog nañu waxtaan, ay góor toog waxtaan bëccëg, guddi ñu toog tëdd ci seen biir waxtaan yokk ko. Soo ci duggee di nga am problème. Yaayam ni ko kër gii ngay jënd parce que man mënumaa génn ci kër gi, fi lebal sama borom kër faatoo, fi laay faatoo, jët bu ma jëndal feneen.
Maire yeeg seen.
Mu dégg waxu waajur, daal di jënd kër Ba mu jëndee kër ga nag, quelque temps après ci la dellu Allemagne, ñëw gendarme ñëw ni ko ci yóbbu gendarmerie, yóbbu
caprice de mère caprice de maman yi.
koy yërëm,
yóbbu Rebeuss.
Yaay danga koy yërëm lool, danga koy bëgg torop, ay nag fa la yem.
Yenn saa yi bu la conseillé Bu la conseillé nga topp conseil, parfois conseil bi day bari yërmande.
Bon, respect nag mi ngi ci yërmande ak yooyu. Conseil doom la.
Waaw.
Yaay ngay gis sa doom xale bu jigéen boo bëgg takk ko.
Conseil bi bari lool.
Neexul yaay ja wala mu ne la non, damay gis ne dalay gaañ. Conseil la nga bàyyi ko.
Doomu nijaay ak doomu bàjjen lay waaw, mu indi doomu nijaay ak doomu bàjjen.
Yaay kon yaay da nga koy bëgg.
Ba noppi yërëm.
Yërëm ko, waaye bul ko déggal.
Ah déedéet, mën nga ko dégg waaye bul dégg lépp ci moom.
De dama bëgg mu leer rek, bul déglu bul waaye.
Waajur moom dañ koy déggal, mais dafa am fu muy yem.
Dañ koy dégg waaye dañ koy yem.
Dégg-dégg dafa am fu muy yem. Bàyyi sax dégg-dégg dafa am fu muy yem.
Waaw.
C'est que ban nit, ah nit kese la.
Mais waajur
Nit bu lay conseillé ci xelum boppam la lay conseillé. Bu la joxee ba nga dem, faa nga utiliser sa xel. Jël xel moom la jox.
ay doomu baay yi ak ay bokk ndey ak baay, est-ce que kon amati na njariñ saay?
Moo bokk néeg bu ñu fanaan a yem.
Da ngay bokk ak ni ndey ak baay mu tëj leen kaso bi.
Mais am na exception nag.
Am na exception, mais baritul kër yi yëngu yëpp.
Njaay.
Njaay.
La wolof Njaay naan nga bokk baay ak bokk ndey ak baay mook bokk néeg gu ñu fanaan a yem, ku yeew da nga jël sa yoonu bopp.
Mais
nañ dem.
Bu ngoon jotee nga ñëwaat.
Nañ yeggali lii te ñëwaat.
Waaw, déglu Njaay, déglu ko.
Ayca.
Dinañu dégg nag loo xam ne du sama jikko. Ngir maak ñoom ñoo bokk ndey ak baay te gënuñu ma ci dara. Tey àdduna wane na ñoom gënuñu ma ci dara. Ma jël sama lu ne teg ko ci seen loxo. Seen taxawaay ci man laa xamut lu indi lii ak luy lii. Nga xam ne depuis à l'âge de 17 ans lépp lu mu am dugal naa ko sama kër baay gi. Am na oto boo xam ne su ma fàttalikoo wala moom muy fàttalikoo wala koñ bi fàttalikoo, oto boobu Ali lañ ko tuddee woon, Ford Break. Ñu jox ko ko mu di ko taxi bagage fii, toog këram ñu di ko verse muy lekk. Loolu ci sama doole la. Cheikh Tidiane Diallo mii, soo ñëwoon tey jii, su ma la tegtaloon tey jii fi ma dëkk nii, mën naa ànd ak yow ñu dox ñaadam ñaadam. Terrain ngi fii bu 20 sur 20 boo xam ne man maa ko jënd ci sama xaalis, 1 500 000 ci jamono booba, may ko. Ñoom lu ñuy laaj, Pape Diallo mi jot na fiat, ay mbokkam ak i doomam ñu ngi may dégg. Kon man li ma nekk woon ak ñoom yépp, dañoo nëbbu seen bopp rek, mais mosuñoo ànd ak man. Mais wallahi wallahi wallahi, su dee 10 centimètres sax dinaa leen ko rob. Loolu dama ko liggéey ci ba ma nekkee xale. Su ma liggéeyee, su ma ñëwee, sama baay laay koy jox rek, war ko gannaaw. Kon ñoom li ñu nekk woon ak man yëpp, booba dañoo mënut rek wala booba dañ maa jekkuwut. Mais biñ ma jekkoo, bi ñu jekkoo dëgg dëgg dëgg, ci la ñu def li ñu def. Wallahi dee am na. Te giñ naa ko ci rasulullah, dinañ teew ci kanamu Yàlla. Xale bi ñuy wax nag ne dañ ko boolewul ci miraas bi, waxuñu dëgg. Ko jëndal nañ ko ci terrain buun kër gi nga xam ne moom lañ ko jëndaloon ci jamono boobu. Te tey jii ñu ngi taxaw ci nëbb ko parce que dañ ne danañ ma lor allah kulli xaal. Su ma deewoon nag ñu jël, parce que ci la doon gën a yomb. Sama bakkan bii Yàllaa ko moom. Mën nañ maa toroxal nag ngir am nañu ay yu lu ne ci fii, ngir parce que dimbali nit ki, danga koy dimbali ci dëgg, mais doo ko dimbali ci lu dul dëgg.
Kër gi dañ ko jaay, te kër gi dafa am borom, dañ ko jënd ko, dañ ko jënd. Ñoom nee nañu maye, mosu ñoo maye seen wàll, alhamdulillah. Mais 100, su fekkee ne 90% génn na ci wala 80%, 20 wala 10% moo ci des. Mais kon yow amoo kër. Te dafa am bor, mu ngi laaj xaalisam ba léegi, te man bëgguma dee bàyyi fi bor. Kayit gaa ngeeg man nii. Kooku su ma demee Allemagne, saa yu ko neexee mën na ma tëj. Ñoo te moom mii Cheikh Tidiane Diallo moo ko indi. Magam taxaw ci gannaawam nag ne dëral man dinaa la man waaw maa moom Dakar. Bureau bu nekk mën naa faa taxaw, lu ma wax danañ ko def. Maa ngi ci gannaaw Yàlla ak yonent. Lu dul nay dëgg rek. Lu dul dëgg, Yàlla na ma ci Yàlla musal, te wutuma ci lenn lu dul dëgg. Bépp intervention bu ci nit di def na xool Yàlla, bu ma xool man duma dara, jaamu suñu borom rek.
Dañ ko woyoon tamit ni suñ la demee suuli ba ñëw, njaboot gi mu gi toog.
Njëriñ gi mag gi xëccoo sa
alal.
Njaga Bay.
Waaw. Mi ngi nii, kenn ku ci nekk ñiy dund lii leçon la ci ñoom. Képp kuy dund lii leçon la ci yow. Képp koo xam da nga am doomu baay, lii leçon la ci yow. Képp koo xam da nga bokk ak nit ndey ak baay, lii leçon ci yow. Képp kuy baay nag tamit te am alal, yore jabar, yore doom, te deewagoo di déglu lii, lii leçon la ci yow, nga defar sa ginnaaw bala ngay dem. Te xam
Defar sa ginnaaw weesul investir ci say doom.
Waaw, investir say doom. Te kenn ku nekk nag def ci sa bopp ka ni alalu baay du alal. Nit ñi nañ jéem a ñafe ji pour amal seen bopp d'abord.
Sama baay de lii la ma ëppale.
Waaw.
Moo ma jur, moo ma mag.
Waaw.
Waaye du ma ëpp fulla, du ma ëpp jom, du ma ëpp ngor.
Waaw.
Na liggéey këram pour moom ak ay doomam, man ma liggéey sama kër pour man.
Say doom.
Pour samay doom.
Encore sooy jël jënd tamit sa alalu baay nga suur. Nit ñi, frères yi, nañuy xool seen diggante ak Yàlla. Waa ji su fekkee li mu wax dëgg la, liñ ko def ñaaw na torop, mais assez affaire à suivre la, Ndiaye.
Waaw, parce que dafa mel ne.
Waaw.
Wax ji des na.
Li mu wax lépp xajul ci xalaas.
Est-ce que doo ko yóbbu thème de la semaine?
Voilà, loolu laa xalaatoon, Ndiaye. Yow xam nga da ngaa aay nag. Kaar macha Allah, da ngaa aay nag.
Waay waay waay.
Corona, da ngaa aay nag kaar, dégg nga Ndiaye.
Mais xanaa boobaa dag may invité.
Waaw, dama la bëgg a invité. Moom waa jii di wax laa bëgg mu toog fii.
De Gallo no stress laa bëgg a dem.
Ah.
Génn ci sa xel mi. Génn ci sa xel mi.
Waa ji laa bëgg.
Loolu kañ la, kañ
Waa ji su dama bëgg xaar ba ñu wari.
Ah, après
samedi bi njëkk. Ma woo waa ji mu toog fii. Frère ya su leen neexee ñu ñëw toog.
Ba di ko autorisation de circuler rek.
Waaw, kooku du problème.
Sinon ñaari problème lay am de.
Ban problème la yam?
Bu frère rek, bu police.
Ah, kon dañuy toog xaar ba ñu wari pour affaire autorisation
Xëy na balaa ñoo Njaay ñëw, xanaa ñaanoo balaa ñoo wareen affaire yi jeex, Njaay.
Couvre-feu bi kañ lay jeex?
Couvre-feu bi kay xanaa balaa ñu wari.
Couvre-feu bi Couvre-feu moom mënu am tu mënu continuer 3 mois.
Ah déet, waaw, waaye koor.
Couvre-feu 3 mois, couvre-feu 3 mois la mën a am. Su weesoo 3 mois, état de siège la ñuy nekk, te état de siège su boobaa armée bi mooy yore dëkk bi.
Armée jàmm ak sa.
Waaw, couvre-feu moom lu mu bari bari 3 mois mënu ko wees. Benn fan du ko ci tegu, benn fan buñ ci tegu affaire yi ci boppam day daal di tegu ci.
Mais koor gi moom ci état d'urgence bi la ñuy fekk, ndax prolongé nañ ko.
Waaw, prolongé nañ ko.
Koor gi moom ci la ñuy fekk.
Nañ ko compter.
Léegi yow, pour ñu état de siège beeg yooyu, balaa ñu ci yegg dinañu ko wax.
État de siège moom benn dëkk ñaanul Yàlla yegg ca. Su boobaa baa armée bi mooy yore yi lépp li nga xam ne moom moo di compétence su.
Bala ñu cay yegg, nañu may kenn ku nekk possibilité nga ñibbi fa nga dëkk rek.
Mali, waaw, ñun Maliens yi.
Kon ku may siège biir Ngaabu moom yaakaar naa.
Xam nga su boobaa Su boobaa les préfets là et les sous-préfets dootuñu yoreti yëf yi.
jàmm rek dolli.
Commandant de zone yi, militaires yi, comment quatre zéro région boo dem am na commandant de zone.
Jàmm duñu yegg foofu.
Ñoo yor yooyu te yooyu.
Non, baax na ci, baax na ci.
Non, lii dama bëgg nit ñi xam.
Ni man dama ko soxlu te sax baan ñaanuñu Yàlla yegg foofu.
Ah, loolu nja.
Corona bi ñu siège rek doy na.
Waaw.
C'est
Waaw, non, de beneen xaju fi, xam nga moo xam maa ngi ci woon ci état de siège.
Ankay, ankay, Fee dina fi xaj.
Waaw. Ndiaye, Kii benn boy bu dëkk Mauritanie la. Toog ci internet bi ba xaritoog benn boy sénégalais. Boy bi ni ko dama lay seet si. Boy bi jógee Sénégal dem seeti ko.
Góor ak jigéen lañ, ñaari góor ñaari.
Góor la, ñaari góor la. Boy bi jékki-jékki rek mu ni ko maa ngi Mauritanie, woo ko téléphone, waa ji dem jëli ko, waaye ba mu ko jëlee ba mu def fa 2 fan dootu ko dolli déglu.
Bon, moi que si Mohamed, Mauritanie la nekk. Dama nekk Mauritanie, bugg Sénégal rek Yàlla tax. Après tey ma am benn petit problème. Bon, depuis que le 25 février, mooy 25 deuxième mois, sama benn xarit sénégalais rek, musuma ko gis, musuma gis, ñu xamante rek si réseaux sociaux bi, si WhatsApp bi, ñuy waxtaan quoi. Après mënuma man sax Mouhamed dama bëgg ñëw Mauritanie. Ma ne ko ah bon, waaw, amul problème.
Boo paree rek après nga wax ma. Pour man day wax rek quoi. Après le 26 février, mu woo ma téléphone, mu ne man suba lay bouger. Ma ne ba am benn problème, boo paree rek nga wax ma. Le 28 nag 15 heures mu woo ma téléphone, mu ma Bachir, mu Mouhamed, man maa ngi nii Mauritanie, dugg naa Mauritanie. Pour man day wax rek. Après téléphone bi coupé, mu woowaat ma. Man ma xam kii nag si déggam la nekk. Ma dégg mu danga may dox chauffeur bi. Bu mu doxee chauffeur bi, chauffeur bi wax ma place bi la nekk juste. Ma ne ko ok, léegi da ngay wàcc nga xaar ma foofu. Ma jël man sama numéro, sama téléphone, woo numéro vert. Ma ne ko dafa am sama benn xarit mu ngi jógee Sénégal, dugg na. Mais lii yëpp avant frontière yu tëju, avant frontière yu tëju. Après ma woo ko, bu mu ko wooyee ma ne léegi xaar ma foofu, maa ngi ñëw. Ma woo numéro vert, ma man moom dama am sama benn xarit Sénégal la jógee. Waaw, ma yëg sama oto, taal sama oto, ñoom nekk sama gannaaw. Bu nekkee suñu nga ma ñëw ba foofu. Bon, ma ne ko man Bachir maa ngi nii, mais ñi ay kii santé lu da lay yóbbu def la quarantaine 14 jours. Ñun moom fii 21 jours la ñu def ko quarantaine 21 jours, gisuñu moom dara. Mu woo ma, mënuma génn na. Ma dem si moom, indi ko suñu kër, héberger ko fii 2 ou 3 jours. Ma dem man liggéey, ma bàyyi ko fii si kër bi. Bu mu ñëwee si kër bi, ñëw naa premier jour koor bi, c'était le vendredi. Ñun vendredi la ñu woor. Ma fekk jël na sama yére, jël sama téléphone, jël sama ñaari téléphone, jël sama ordinateur, jël samay verre lunette ak samay montre ak samay dàll. Waaw, loolu la jël fii nii. Xam naa moom génnul, mu ngi fi parce que yoon bi tëjul. Moom El Hadj la tudd, El Hadj Wade la tudd, si Kambaaw la dëkk. Et moi je suis sûr et certain qu'il n'est pas sortir, que mu ngi fii Nouakchott, mu ngi fii, génnul fii. El Hadj Wade la tudd, si Kambaaw la dëkk.
El Hadj Wade Sicap Mbao la dëkk. Noonu la def waa ji.
Waa ji moom it kenn du moom.
Waaw, gan go gan go gan go et puis moom.
Ndakaaru ba Gànnaar.
Wax dëgg Yàlla.
Ci nit koo xam ne xamoo ko, nga héberger ko aussi.
Ndiaye. Dama doon xaritoowu ak nit ko ci Facebook. Xarit takk ko ma jabar ci Facebook. Looluy dëgg.
Ak ñoom Instagram.
Ak ñoom seen xaritoowu ma ci nit, xamantewuma ci nit ba ngay ñëw sama kër. Te nga ba mburu mi.
Koy bàyyi mburu mi.
Ndiaye, li nga xam
Balaa li ngeen fi indiwoon di ko fi indiwaat, nañ dem allo président.
Du loolu. Na seen jabar yi.
Allo président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, ak ci palais de la République, mu résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama de palais bi yàgg na de. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdoulaye Wade jaar, Abdou Diouf jaar fi 80 2000, Abdoulaye Wade jaar fi 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu nekk fi ñam ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote ba gëjët président de la République kooku kan la. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Na nga def?
Tur bi nan la ak fan ngay woote?
Xanaa Adja Aminta Jël, dëkk fee ca wàlla Ndombo.
Adja Aminta.
Jël.
Dëkk fan?
Ndombo.
Ndombo.
Waaw, Ndombo lan dëkk. Xam nga ñun danoo féetewoo ci mbay mi, ñun ñooy bay ceeb bi.
Ah, yéenay bay ceeb bi.
Waaw, ceeb waalo boobu nga daan dégg ku caa daan ko wax.
Ah, yéen nag dégg naa fan yi moom seen bamba naat na moom, fan yi moom tubarkàlla.
Waaw, waaye daa féete boor de. Xam nga am na ñoo xamante ne bu fekkee ñor la wuñu, daanaka duñ ci bokk.
Ah, man dégg naa ne yéen foofu ceeb bi, état bi jënd na lu ay toni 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 ton ci ceebu waalo bi.
Waaw, xam nga nag ba mu ko waxee booba léegi ak ba mu ko jëndee loolu boobu yàgg na, tam mu ngi doon toog di xaar. Mënoon nañoo xaar rek sunu bos mu ñor ndax ñu bojj mën ko koo jaay.
Kon yow maanaam boo ko déggee daal mooy daa am ci ñu jënd, am ci ñu jëndul.
Am na ci ñu jëndul de, ndax man maa ngi nii di bojjale. Mënoon na maa xaar rek mu jël ma cee boole. Ndax xam nga ne bu ko jëndul daanaka dara du dox.
Kon yow sa ceeb daa pareegul.
Sama ceeb pareegul, waaye pare na fi mu toll nii. Maa ngi bojj, maa ngi bojj. Mënoon na moo xaar rek. Xam nga ni ñun bu ñu bayee te jaayee ñu.
Soxna si nag, comme sa ceeb pareegul.
Waaw, bu ñu
xam nga mbir mi daa Kam ci moo tax.
Waaw, waay waay.
Ñi ko war a lekk dañoo taxaw toog di xaar.
Ah waaye nag bu ñu bàyyee te jaay ñu ko, kon nu ñuy def? Kan moo koy lekk ak kan moo koy jëriñoo?
Wuyu ma, soxna si.
Ah waay ah.
Soxna si.
Waaw.
Te dégg naa foofu ci Waalo.
Waaw.
La ko dalee diggante xam naag Jawaar ronk ba Mundoom.
Waaw.
Dégg naa Moustapha Diop, meeru Louga bi.
Waaw.
Ñëw na fa, jënd na fa camion ceeb yu baree bari, yóbbu ko Louga.
Waaye dama ne kooku moom, Yàlla def xelal, xam na ni bu ñu amoon 10 yu mel nii moom, kon ñun Waalo Waalo yi duñu namm dara.
Ah, kon kay Alhamdulilah.
Waaw. Waaye nag fekkul saa bos ñor, fekk saa bos ñor, saa bos a ngi soog a ñor. Te xam naa ne am na ñoo xamante ni matale wu ñu duñu am ceeb, mënoon nañoo ñëw ci man jënd rek. Maa ngi koy jooytu président. Su fekkee loolu mënut nekk, ndimbal li muy joxe na ma ci boole.
Ah, yow di bay ceeb di laaj ndimbal.
Ah waaw, ci population bi laa bokk, ndax soo bayee ba pare tam moom ku ko jaay noo koy def ak fooy jaar?
Kon kay yow de, xanaa kon kay yow dëwlin lan lay jox ak saabu waaye.
Ah déet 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 déet, ah yow mi da may nduru ko soxor kat, yow mi da may nduru ko soxor kat doom.
Ah, soxna si, da ngay bay ceeb.
Waaw.
Loo doyee ceeb?
Ah waaw, so waay waay, bay ceeb bi du ma ko bay ba pare di ko lekk. Xam nga di ma demee ba di ko bay pour jaay ko sama njaboot, dund ci, dundee ko ca xaalis bi, ndax da ngay soxla di fay courant, di fay ndox, di fay lépp, te loolu yëpp boo ko jaay foo jëlee loo fay ndox, loo fayee courant? Ndimbal kay na ci boole ñëpp rek, man soxla naa ko de.
Ma ne courant, ndox, état baa ngi ci.
Ah, état baa ngi ci, waaye est-ce que nag boole nañu ci?
Ah, doy na waar.
Est-ce que boole nañu ci? Ah waaye yow tamit, te sama taaw bu góor bi taan liggéeyu dara, liggéeyatut. Ah, sama doomu jigéen bi liggéeyatut. Wax dëgg Yàlla, ba bu fekkee mënta jënd ceeb daal, dama jox ci ndimbal yi, ndax ndimbal moom bu ñëwee ñëpp ci lañ bokk kat. Doom, yow yaa ngi bëgg soxor kat.
Fàttali ma sa tur ak sa sant.
Aminata Jal, dëkk fële ca Ndombo, Waalo Waalo fii.
Sa kàddu gu mujj.
Boo déggee ñu naan jëli jor de la ak Waalo bañ na ko leen tooñ, ñoo ngi samay maam lañ.
Waaw, ma ne sa kàddu gu mujj.
Sama maam, sa kàddu gu mujj daal, neel président na ma bàyyi xel bu baax a baax, man laa jaaja Aminata Jal, na nga ko noté nag doom.
Waaw, jeex Ay soxna si.
Na ma jàppale, dégg nga. Jërëjëf, waaw.
Votre correspondant peut-être.
Jërëjëf, jërëjëf doom.
Appeler ultérieurement.
Waaye na nga ko wax daal, na nga ko wax. Soxor nga torop yow, ku soxor nga may nduru. Jërëjëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.